Suñu mbokk internet yi ñuy seetaan fii seen chaîne Terra Actu, tey dañ leen ñëwuloon fii ci côté Pikine, seet si woon fi borom xam-xam bu mag, ñu gën ko xamee ci Cheikh Mourtala Diakhaté. Cheikh Mourtala Diakhaté, bu ñu tàmbalee nuyoo ba pare, dañ lay bàyyi nga nuyu suñu mbokk internet yi lay seetaan fii seen chaîne Terra Actu.
Waaw, auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Subhaanallazi mulki wal malakut. Subhaanallazi wal jabarut. Subhaanallazi laa yamut. Subuuhun quduusun rabbul malaakati wa ruuhi. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Sénégal ak suñu mbokk yi nga xamante ne ñoo ngi si diaspora bi, ñu ngi leen ñu Yàlla defal leen jàmm, defal ñu jàmm, barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb Seex naa Seex Tijaan Sariif.
Cheikh Mourtala, question bu leen njëkk laaj mooy kan mooy Cheikh Mourtala Diakhaté?
Nit da mënut a wax boppam. Nit moom mënut a wax boppam. Loolu boo ko buggee da ngay dem si ñi nga xamante ne xam nañ sama cosaan, xam ñoo ñooy sama maam, ñu wax la man fan laa bokk. Waaye nit bu xëy si boppam rek dañuy wax day tagg boppam. Waaye doy na rek ñu ne la ñun ay jaamu Yàlla kese lañ. Waaw, ay jaamu Yàlla kott lañ, jàng xam-xamu baatin donn ko, di dimbale jaam yi te Yàlla tax. Waaw, loolu da lañ si mën a wax.
Bëggoon a laaj Cheikh Mourtala, wàllum cosaan lay faje wala wàllum alxuraan?
Waaw, faj nag lu jëm si wàllu faj, dañuy faj ci sunguf, xob ak xas ak reen. Dañ faj ci loolu. Dañ faj tamit si alxuraan, waaye kooku beneen yoon la. Ndax jamono gi ñu toll, nit ñi dañoo toll foo xamante ne dañoo setul, te alxuraan boo ko joxul ku setul mënu koo njariñ. Sunguf nag xamul lool, set naag setoo, sunguf xamul lool. Na nga xam li dal nit ki rek ak ban sunguf moo koy faj, boo ko joxee aajoom faju.
Loolu leer na. Lu ma leen njëkk laaj, li ma leen laajaat mooy dafa wel ne sa liggéey li ëpp li ngay liggéey ñi wàllu bi nekk si diaspora bi nekk ni Europe, li ëpp ñoom nga ëpp li ngay liggéeyal. Ñu bëgg ma bëggoon la laaj lan ëpp ngay liggéey ak ñoom, si wàllu lan ngay liggéey ak ñoom?
Bu dee wàllu diaspora bi moom, ñi nga xamante ne Yàlla dafa dogal ñu tukki ak fu ñu mënti nekk diaspora bi, ñi may dégganteel bari na. Dans le monde entier nag, fu ne am naa fay nit, macha Allah. Waaye li nga xamante ne mooy seen jafe-jafe bi ñuy gën a jàmbat, gën a bari, mooy problème mu këyit.
Papier.
Waaw, mooy këyit. Mooy nga ne fa amoo këyit, te boo fa nekkee amoo këyit, sa nekkin du neex, ndax ni nga fa war a nekkee doo fa nekkee noonu.
Dëgg la.
Te pour nga am liggéey day jafe, am appartement day jafe. Moo tax lu ëpp li nga xamante ne maa ngi koy jëflante waa diaspora bi si wàllum këyit la. Waaw, wàllum këyit nag moom Yàlla defal nañu si tawféex ba képp koo xamante ne mos nañ jëflante ak yow si wàllu këyit, Yàlla defal na la si tawféex.
Tey ji bu amoon ku nekk foofu soxla këyit, yow nga nekk fii, nan ngay jëflante moom am këyit?
Waaw, kooku moom loolu suñu liggéey la. Ndax baatin mooy lu nëbb, boo ko feeñee la nekkatul baatin. Waaye li nga xamante ni noonu la ñuy liggéeyee, bu ñu ndax lépp looy def day laaj nga xool ko. Boo ko xoolee ba xam ko rek di nga xam yoon booy jaar. Waaye boo xamul yoon bi da ngay làmbatu. Làmbatu nag moo baaxul. Dañu bu ñu naree làmbatu dañuy bàyyi. Waaye bu ñu xoolee ba xam lan moo ko gàllankoor moom doomu aadama bi, lan moo tax mënta am këyit, lan mooy gàllankoor, bu ñu ko xoolee ba xam ko rek, si yoon bu la ñuy jaar ak moom bu saafara jafe-jafeem. Waaw.
Bu weesoo wàllum papier, yan nga ëpp li ngay liggéey ak ñoom tamit?
Waaw, xam nga diaspora bi ñi fa nekk.
Dafa mel ni bëri na la nga mën a liggéey ak ñoom.
Ñi fa nekk ak ñi ne Sénégal ñoo yem. Ñoo bokk benn aajo. Aajo gi li si ute mooy ñee dañoo nekk dëkk jàmbur bëgg këyit buy tax ñu seen nekk mën faa neex. Ñii nekk fii seen dëkk, kooku soxla nga am këyit. Mais lu ëpp tamit da nga fay nekk am këyit doo ubbeeku. Pour nga am liggéey day jafe, da ngay tëju, mënoo am dara. Lu ëpp lu may jëflante ak ñoom tamit dem na si wàllu tëju, koo xamante ne mënta am dara, parce que moo tëju.
Koo xam ne lu mu yóotu mu.
Waaye nag loolu dafa bëgg li nga xamante ne moo koy gàllankoor si doomu aadama. Ndax sobe dina tëj doomu aadama.
Dëgg la.
Te doomu aadama yi nañ moytu sobe, sobe baaxul. Àq tamit baaxul. Bàkkaar sa diggante sa borom baaxul. Waaw, yooyu bu si doomu aadama muccee rek, Yàlla mën na ko defal tawféex. Waaye képp koo xamante ne da ngaa tëju, mënoo am dara, si kàttan Yàlla bu ñu jëflantee rek, Yàlla na la defal tawféex.
Bu la woowee daal sa numéro rek, incha Allah.
Loolu amul sikk ak saaka, te defal nañ ko ay doomu aadama ba nga xamante ne ak fu mu toll nii àdduna gi, man jamono gi ñu toll.
Dëgg la.
Ñi may liggéeyal, ñi may boole ak ay nit.
Dëgg la.
Waaw, ñi may jëflanteel.
C'est parce que li ngay liggéey moo Te dañ ciy gis.
sa aajo faju.
Njëriñ bi encore.
Waaw kay, ñoom ñoo may jëf boole ak ay doomu aadama. Loolu
Dëgg la.
Loolu moo si nekk.
Bu weesoo loolu, may laaj, damaa dégg sànq nga ne bayre tubaab, nga bëgg nga leeram lan mooy bayre tubaab.
Waaw, bayre tubaab am na, mooy comme boo nekkee si nit ñu weex ñi, Umi Moussa alayhi salaam dañ koy liggéey, bëgg nit ñi weex ñi topp la. Kooku alaa kulli haal bu ñu ko liggéeyee ba jox la ko, bii da nga koy sangoo, bii nga tax ko sa yaram, alaa kulli haal nit ñi weex nañ la topp, di la jox seen alal te duñu sañ a bañ. Ndax bayre am na solo, waaye nag bayre boo xam nit ñi dañ lay topp te duñu la amal njariñ, bayre bu amul solo. Bayre bu am solo nag mooy boo xamante ne nit ci la topp da lay amal njariñ.
Dëgg la.
Mooy mu lay jox. Bu dee bayre bi ñuy liggéey si bayre tubaab, bu ñu ko liggéeyee ba jox la ko yow doomu aadama bi, foo ne nit ñi weex dañ lay topp guddi ak bëccëg, laylan wa nahaaran. Loolu amul sikk ak sàkk.
Kon daal loo bëgg si ñoom daal, ci kàttanu Yàlla di nga ko am.
Yàlla dina dogal nga am ko.
Mais bu ñu nee bayre tam dañ naan cat.
Waaw.
Musluwaay.
Xam nga ñun bayre yi ñuy liggéey day ànd ak kiiraay. Kiiraay boo xamante ne moo lay aar ba yow lépp luy làmmiñ wala bët du mën si yow dara. Ndax cat boo ko déggee mooy làmmiñ ak bët, day topp doomu aadama ba mu dugg si bàmmeelam. Bëgg na koo xamante ne cat moo ko gàllankoor, mais dañ koo liggéey, fekk kenn liggéeyu ko, cat rek moo téye ay mbiram. Ndax làmmiñ bu la jàppee, loo yaakaar day tas, loo yóotu doo ko jot, loo am day mujj si yàqu. Boo tëddee da ngay teyal, doo mën a jóg bu baax, wala boo jógee sa yaram bi day metti. Yonent bi ne na topp doomu aadama bañ koy suul si bàmmeelam.
Dëgg la.
Ñu bëgg cat moo leen jàpp, ñu koy jaalee liggéey. Loolu na ko doomu aadama bàyyi xel. Waaye képp koo xamante ne cat moo la sonnal, buñ ko xoolee ba xam ne cat moo la sonnal, moo lay indil gàllankoor, si kàttan Yàlla dañ na.
Kooku mu ñëw ak mu ñëwul yëpp te mën nga koo faj.
Déedéet, ñi nga xamante ne ñoo nekk si diaspora bi, ñooñu dañuy liggéey ak ñoom par GP.
Dëgg la.
Man am naa GP yoo xamante ne fu ne la ñuy dem dans le monde entier, fu ne la ñuy dem si àdduna bi, damay liggéey ak ñooñu.
Mais ki nga xam ne cat da koo topp mu nekk Europe.
Ñooñu ñëpp bu ñu liggéeyee li ñuy liggéey ba noppi, bu ñu ko joxee GP yi, GP yi ñooy fexe ñoom ñu jot si. Ndax fu mu toll nii tappale yi bari na, naxaate yi bari na.
Dëgg la. Dëgg la.
Ndax am na koo xamante ne démb woo na ma ne ma benn waaye la jëflanteel, joxul toll ni 200 euros pour waa ji liggéeyal ko, waa ji lekk 200 euros yi te bu ko wooyee du jël téléphone. Tappale yooyu mooy lan? Xanaa ñoom dañoo faatu ne duñu faatu.
Dëgg la.
Kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kullu man alayhaa faan. Bakkan bi ñoom na ñam dee, lu mus a tooy na mus a wow.
Dëgg la.
Fa man amila saalihan fa li nafsihi, képp jëf lu baax sa bopp nga ko jëfal. Waaye li kulli shay'in maa kasabat nag, lépp lu doomu aadama jëf, bés na yow ñu woo la ba nga taxaw ñu ne lii yaa ko jëfoon, bu dee lu bon la, bu dee lu baax dinañ la ko fay. Waaw, mën nga xëcc doomu aadama, doomu aadama bi la jox xaalisam, nga war koo ñaanal, ñaanaloo ko, nga lekk xaalisam, bu la wooyee doo jël, mën nga ko xëcc, waaye Yàlla mënoo ko xëcc. Ala kulli haal Yàlla mënoo ko xëcc.
Kon daal kii nga xam ne cat da koo jàpp yooyu, bu jotee yow daal, incha allahu rabbi di ko defal ba mu saafaraw.
Képp koo xamante ne cat moo la sonnal, bu ñu xoolee ba xam ne cat moo la sonnal, si kattanu Yàlla tàggoo nga ak moom. Ndax cat dafa nekk loo xam ne da nga koy jox nit ki mu sangoo ko, mu génnaat léegi ñu làmmeñu ko mbaa ñu bët xoolaat ko. Kon da ngay jox nit ki mu sangu, mu denc si yaram, nga jox ko mu takk ba ilaa yow mu kenn dootu ko làmmeñu si kaw suuf, Si kàttan Yàlla.
Incha allah. Ki nga xam ne liggéey nag moo ko jàpp nag.
Ay képp koo xam ne dañu laa liggéey ak liggéey bu mu munti doon, liggéey nag bu nekkee si yow nu nga koy xamee mooy waxtu bu ñu la jàppee, bu waxtu boobu jotee, waxtu boobu ngay gën a yëg métit bi.
Dëgg la.
Loolu liggéey moo koy def. Waxtu bu ñu waxtu bu dee am na waxtu boo xamante ne rek da ngay yëg métit ci yow, xamal ni kooku liggéey la. Waaye bu dee tawat, tawat amul waxtu, si jamono bu ne da nga koy yëg. Képp comme dañ laa liggéey, boo ñëwee fii dindi ko jooni jooni.
Yow daal ku ñu liggéey bu ñëwee boo xoolee nga xam ne kii dañ koo liggéey wala liggéeyuñ ko.
Waaw, loolu amul sikk ak sàkk. Buñ ko xoolee bu ñu xamee ne liggéey la, loolu kay dañ koy dindi jooni jooni.
Est-ce que mën nga xàmmee cat ak liggéey, ku ñu liggéey, koo xam ne cat moo ko jàpp ak ku ñu liggéey?
Xam nga yow li ngay laaj day dugg si man sama wàllu domaine, si sama wàllu liggéey. Waaw, man weesu naa foofu.
Dëgg la.
Weesu naa fu may xamee nag kii cat moo ko téye, wala kii dañ koo liggéey, wala kii rab moo ko jàpp. Nee naa la ñun duñ làmbatu, te buñ naree làmbatu dañuy bàyyi. Yaa ngi dégg? Duñ def di làmbatu mukk. Lépp loo xam ne dañ koy def di làmbatu, buñ ko naree def dañuy bàyyi. Bañ na ko ba li nga xamante ne mënuñ ko, duñ ci dugg. Dañ la li nga xamante ne dañ mën. Te ala kulli aali, fu doomu aadama nekk si kaw suuf, mënul la wax ne mos naa jëflanteeg Cheikh Mourtada Diakhaté te li ma defal amul. Bu amee tam bariwul de. Kon ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Mais ki nga xam ne dañ koo nawtal, kon ñu liggéey ko mu nawtal dem, ay mbokkam gisatuñu ko, xamatuñ fu mu nekk, ñu bëgg mu dellu si waat ci biir kër gi.
Waaw, kooku mën nañ ko indi si lu gaaw, si lu gaaw a gaaw, ak fu mu mën ci nekk si kaw suuf. Buñ liggéey li ñuy liggéey, nga tax ko sa buntu kër, Buntu kër bi nga xam ne moom bu muy dem fa la jóge woon. Buñ ko wirdoo mu ñëw fekk si la. Fu mu munti nekk si àdduna. Waaw.
Kon yaakaar naa ne loolu nee na naa ni ku bëgg daal lu leer naa daal, boo ko woowee si numéro bii di affiché rek, incha Allah rabbi, yaakaar naa ne di nga jubóog moom te dina defal li nga bëgg, incha Allah. Bu weesoo damay ñëw ci wàllum faj muy wàllum hémorroïde ak néew kàttan, surtout néew kàttan.
Waaw, bëgg naa tamit ngeen wax si actualité.
Waaw, incha Allah.
Di nga xamante ne moo xew si jamono gi. Ku ñuy wax Moustapha Cissé Lo. Nekk koo xamante ne dafa bokkoon ci gouvernement Macky Sall. Léegi nag mu am ak ñoom jafe-jafe. Génn di saaga. Saaga yi muy saaga sax, bu ko yemle woon ci digganteem ak ñam bokkal parti, loolu ñun suñu yoon nekku si. Waaye mu ngi saaga bay saaga ay kilifa diine. Te defoon na ko fi, ñu génnee ko Touba. Dëkk muccukaay nag, bu ñu la fa génnee, boo xam ne nit bu jaaxlee ba jaaxle, fa lay dem làqu, ñu génnee la fa, kon yow da nga nekk si yoonu alko.
Dëgg la.
Léegi nag moom na bàyyi kilifa diine yi, ndax ki nga xamante ne saaga na muy soxna Maam Xari Mbàkke, man bokk si waa kër Sëñ Murtala, doomu Sëñ Murtala la. Kenn moo dox digganteem ak Sëñ Tuubaa. Waxam yu ñaaw yooyu na ko ba.
Da ko war a téye.
Bu dee xam-xam ñoo ko ëpp. Bu dee baatin ñoo ko ëpp. Bu dee alal ñoo ko ëpp. Ndax alal bu lew bi moo jafe. Boo déggee alal dafa jafe, alal bu lew moo jafe. Waaye alal bu lewul, ku Yàlla bind mën nga ko am. Ñun bu ñu dogoon fii la ñuy toog, duñu génn, luñ bëgg si alal nañ ko am, mais kooku lewuñu.
Dëgg la.
Kon nañ bàyyi caaxaan yi, nañ bàyyi caaxaan yi. Waaw, loolu daal la amoon lu ma si wax. Te bu weesoo loolu, ñi nga xamante ne tam ñoo toog fii si dëkk bi, ay Macky Sall ñëw na fi. Ñoom bu ñu demee ba falu, ñu fàttali leen fal. Képp ku dem ba falu rek di nga fàtt la la fal, waaye da nga xam la la fal moo lay folli.
Dëgg la.
Ala kulli aali, la la fal rek moo lay folli.
Bu weesoo loolu, wàllum littoral bi ngay dégg nag, jaayum suuf si ak xëccoonte bi.
Xam nga suuf dafa nekk lu doy waar. Képp koo xamante ne yaa ngi xëccoo suuf, suuf kenn moom ko ku dul Yàlla. Kenn moomul suuf ku dul Yàlla. Waaye tam doomu aadama yi dañ bàyyi seen xel ne boo nekkee si àll boo xamante ne kenn defu fa dara, nit ñëw pour def fa dara, pour nit ñi, askan bi njëriñoo ko, nañ ko ba mu def ko fa. Si dee bu dee teg na ko si yoon, bu dee teg ko si yoon nag, nañ xar seen tànk tubéy, ndax Sénégal jamono gi la am pétrole, ñu commencé wax ay waxu. Waaw, waaye bu njëkk ba Sénégal amul pétrole, suuf moo nekkoon suñu richesse.
Dëgg la.
Waaw, nañ sàmm suuf si daal.
Yaakaar naa leen rek damay ñëw ci wàllum faj, muy wàllum mi ngay naan dangay faj hémorroïde, ay néew kàttan, ndoxum siti, genre affaire yooyu noonu. Ma bëggoon a laaj noo ciy yëngatoo ak ñi nga xam ne comme ni nga xam ne ñi nekk diaspora nga ëpp li ngay liggéeyal.
Waaw, xam nga bu dee wàllu hémorroïde, hémorroïde mooy def biir buy seere, biir buy jooy, biir bi di metti, di yuuxu, di tàng, ngay toog ay fan doo dem duus, mu jàpp ndigal yi metti, yéeg ba si loos bi, wàcc ba suuf tànk yi. Mun na jàpp góor ba du mun a am doom, ndax day yàq maniw bi, te sidit bi du mun a taxaw bu baax. Loolu tam lu mun a téye bu jigéen ba fi embryon war a formé nekk doom, da koy yàq ba jigéen du mun a am doom. Waaye képp koo xam ne hémorroïde moo la dal, moo xam bu génn, moo xam bu génnul, ndax hémorroïde benn façon moo si am, tubaab moo ne interne ak externe. Waaye suñu xam-xam, suñu njàng, munoo am bu génn bi te amoo ko si biir. Bu nekk si biir nag mooy màgg ba génn si biti. Voilà, ku lu mu si munti nekk, moo xam dafa dem ba génn si biti def picc, ba fa ngay demee duus def deret, si kàttan Yàlla bu ñu si jëflantee balaa ñu wax 3 fan nga tàggoog moom, amul sikk ak sàq.
Boobu ay traitement nga koy def wala da nga koy
Waaw, bu dee ki nga xamante ne moom si biir génnagul si biti, kooku 3 fan lañ koy faj.
Dañ koy faj ñetti fan.
Waaw, ki nga xamante ni génnagul si biti, 3 fan nga tàggoo moom si kàttan Yàlla. Bu dee ki nga xamante dafa dem bi génn si biti nag, kooku day nekk traitement, ndax picc bi bu xasee bi génn, la koy delloowaat fa mu ne du yomb. Mu ngi def semaine, 2 semaine, 3 semaine, ala kulli aali da ngay topp traitement bi rek ba Yàlla defal la tawfiix.
Incha Allah. Su weesoo la wàllum néew kàttan.
Waaw, néew kàttan moom.
Ndax moo lëmbee dëkk bi jamono gii moom.
Képp koo xamante ne moo la dal te mu sonnal la, lañ si mënul daal mooy ku ko judduwaale. Ku ko judduwaale daal mënuñ ko faj. Waaye képp koo xam ne laa dab, ku ma dab nag mooy nga dem ba mu yàgg mënatoo, bu ñëwee fii Ñu tàggale ko ak moom.
Yëgatoo sa bopp, mënatoo. Incha Allah.
Si 15 fan si kàttan Yàlla nga tàggoo ak moom. Loolu amul sikk ak saak. Képp koo xam ne da ngaa tële, booy sëy da ngay gaaw a daanu, wala maniw bi du génn bu baax, wala sidit bi dëgërul, képp koo xam ne moo la dal, si kàttan Yàlla buñ jëflantee si 15 fan nga tàggoo ak moom. Ki ma mënul faj daal si loolu mooy ku ko judduwaale. Te tamit nañ bàyyi di Def masturbation mooy di foog sa bopp, ndax foog sa bopp tamit day rey sidit bi. Ndax jamono ba nga téyee sa awra, yaa ngi yëg tàngaay, loxo bi daa am dangar, dangar boobu mooy rey sidit bi. Bu léegi bu demee ba yàgg sidit bi du mën a taxaw bu baax. Kon masturbation baaxul, ñu koy def nañ ko bàyyi.
Incha Allah. Wàllu weesoo loolu de, wàllum ndoxum siti.
Waaw, ndoxum siti boo ko déggee toppum sët lañ koy wax. Wolof moo dem ba yàq baat bi ndoxum siti, ndax si deret doomu aadama lay daw. Day def yaram buy tàng, yaram bi xesen, def ay picc. Picc yi boo koy waxu mu neex, soo bàyyee mu tàng. Dem ba suuf tànk yi di génnee ndox, wala muy tàng jër, sa loxo yi tamit di tàng jër. Loolu ku mu dal nga xam ndoxum siti moo la dal. Ñu koy bañ di gaal tamit jaawale ak feebaru màtt, ndax am na benn tot bu ñuy wax màtt, moom tam bu la jàppee sa yaram bi day tàng, def ay màtt lu tudd. Sa yaram bi day tàng, def ay picc. Picc yi boo koy wokk mu neex, waaye booy dox si naaj bi da ngay yëg sa yaram bi yëpp day mel ni dañ koy jëm puso, day xesen. Kooku bëgg na ñoo xam ne moo leen dal, ñu koy faj ndoxum sit te duñu wér. Fekk ndoxum sit dalu leen, màtt moo leen dal, te kooku dafa nakaree faj. Moo tax ñu bëgg ñu faju ndoxum siti, fekk tawat boobu moo leen dal te mënuñu si am tawféex. Si kàttan Yàlla, képp koo xam ne loolu dal na la, insha Allahu taala boo ñëwee fii di nga tàggoog moom.
Wàllum asma nag?
Asma tamit dañ koy faj. Asma mooy kuy fatt. Kon bu la saxaar duggee wala xet bu neex, ñu ëpp lu ëpp nag da nga koy judduwaale.
Waaw, asma.
Waaw, waaye képp koo xam ne moo la dal si kàttan Yàlla.
Ki nga xam ne judduwaale ak ko judduwaale
yëpp. Ñëpp lu si ëpp nag da nga koy judduwaale. Waaye ki mu dal rek bu ñëwee fii si kàttan Yàlla, Yàlla dina ko defal tawfiix.
Kon daal bu weesoo yooyu ngay faj, amul yeneen yoo si yokk yoo xam da nga koy faj tamit?
Waaw, li may faj bari na. Képp koo xamante ne da ngaa am tawat, tawat bi tëw faju ak tawat bu munti doon nag mu tëw faju, boo ñëwee fii dina saafara.
Incha Allah. Comme daal ku gis numéro bi di af suuf daal, ku ci woote rek incha Allah rek ba jot rendez-vous bi daal.
Jeex na.
Fekk si la fii, lu mu bëgg ni nga ko defal incha Allah rabbi.
Waaw, bu doonee fekk nekk li ma mën. Ndax nee naa lépp lu ñuy def dañuy jiital xool. Bu ñu xoolee ba xam ne lii mën nañ ko, dañ ci dugg. Bu ñu xamee ne mënuñ ko tamit, nañ la xamal ne mënuñ ko. Buñ la mënee yebal si ñu ko mën, ñu yebal la si ko mën. Waaye ala kulli aal daal, tawat bi ñu jaaxal bu amee tamit bariwul. Tawat bu dal doomu aadama te mu jaaxal ñu, bu amee tamit bariwul. Waaye daa am tawat yoo xam ne dañ koy bàyyeeg ñi nga xamante ne ñooy waa hôpital.
Dëgg la.
Ñooñu dañ koy bàyyeel. Waaye tawat yi ñuy wax ñun, lu mel ni ndoxum siti, hémorroïde, diabète, néew kàttan, asma, yooyu yëpp képp koo xam ne sonal na la, ndigg yi metti, tànk yi metti, si kàttan Yàlla boo ñëwee fi di nga tàggoog moom.
Incha Allah.
Loolu amul sikk ak sàkk.
Incha Allah rabbi. Yaakaar naa ne waxtaan bi neex na trop, mais dama am lu mu la bëggoon laaj, mooy wàllum làmb ji. Gis nañ combat yi commencé nañ taxaw. Ñu moo gën a laaj Cheikh Mourtala Diakhaté lan la ci xalaat ci combat yi taxaw, lu mel ni Bombardier, Eumeu Sène, Balla Gaye, Gris Bordeaux, Boy Niang, Tapha Tine ak Garga Mbossé, Sa Thiès, lan nga ci gis?
Xam nga làmb dafa nekk lu doy waar. Te jamono gi ñu toll nii, foo moo mën a may xaalis. Te boo toogee di wax àdduna di la déglu, da ngay wax leen amal njariñ, wax loo xamante ne tamit képp ku ko dégg du si gis boppam. Waaye moo lu jëm si làmb, nga xamante ne xeet yooyu dafa jëm si wàllu àdduna, te ñun suñu xam-xam jëmul si àdduna. Ndax xew maa ngi koy wax seen benn mbokk bu fi ñëwoon, ñi nga xamante ne caaxaan rek la ñuy def, te Yàlla may leen wërsëg bu yaatu, gis ñi nekk si dëgg mënu ñoom dara. Kooku daal Yàlla mooy doxale àddunaam ni ko neex nag. Ndax wax kooku ñuy wax Wally Seck, boo xoolee sax ñu ko nekkal si diaspora bi yëpp sama nit lañ, dañuy déggante suba ngoon, ñëpp ma xam. Waaye dafa nekk koo xamante ne jamono bu ne Yàlla day jël benn nit mu xewal ko. Jamono bu ne rek am na kuy xew. Waaw, Yàlla bu xewee leen nit da ngay xam, da ngay nangu ne moo xew. Waaye si ñoom xew boobu ñu Yàlla xewal leen, moo leen di jaamu Yàlla, Yàlla leen si defal tiyaabu képp ku leen si roy. Yàlla képp ku leen si roy rek, ñoom tamit dañuy am tiyaabo. Maanaam tey moom bu génnoon def leen lu baax, moo xam dem si jàkk yi julli, moo xam mu def lu baax rek, képp ku ko gis roy ko si loolu, nga si am tiyaabo.
Dëgg la.
Naka mbëgg làmb yi nga xam ñoo ngi si làmb ji tamit, nga xam ne jeunesse yi koo si gis mu ngi entraîné ci daw te kenn xamul lu koy dàqa ji. Daw boo xam ne kenn xamul la dàqa ji. Yow fajar day jot nangoo jóg julli fajar, 5 heures du matin nga jóg dem géej, foo jëm te yow nangoo jaamu Yàlla. Ñi nga xamante nag ñoo nekk si bopp bi, mooy ñi nga tudd te ñu jiite ko nekk si bopp bi, nga xam ne dañu leen di roy.
Dëgg la.
Nañuy lu ma leen di mën a wax man sëñ Mourtala mooy nañuy def loo xamante ne xale yi bu ñu leen si royee nañ si am tiyaaba, ndax ba ëllëg bu ñu faatoo Ñu mën a noppale ko ñu tëdd, ndax xam naa ne loo bari bari doole, Yàlla la bari doole. Te képp koo xam ne ragaloo Yàlla, Yàlla bind na loo ragal. Ndax xam naa ne gaynde ku ko gis si àll nga xam ne Yàlla buug la de.
Yaakaar naa ni waxtaan bi neex na trop.
Waaw.
Xaar ñu lay bàyyi nga jox sa dernier kàddu rek ak tàggatoo bi, incha
Waaw, li ñuy tàggatoo rek mooy na doomu aadama yi dellu si jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan yi.
Dëgg la.
Doomu aadama yi dellu si jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan yi, ndax laqad xalaqa ins wal jinnu illaa liya'budu. Bindu mu nit ak jinne lu jaamu ma. Kon doomu aadama yi nañ jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan yi. Leen ñaanal tamit yéen seen YouTube bi dem ba bokk seen yu gën a mag Sénégal Si barkeb Muhammadu Rasulillahi, barkeb Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul.
Amiin.
Jërë ngeen jëf.